Jërë ngeen jëf. Tas toj na fi. Tribunal arbitral sport génn na fu ko kenn foogewul woon, dogal lu kenn yaakaarul woon. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur mbaa ngeen dëpp ko. La xewoon ca stade Demba Diop samedi 5 fan ci weeru sulet 2017 ba Stade de Mbour doon finalu ak Union sportive bu Wakam, jàppante amoon fa, miiru stade ba daanu, juróom-ñetti nit yu dëkk Mbour faatu ca. Fédération Sénégal bu football jëloon dogalub àcc Union sportive bu Wakam 5 at, alamaan ko 10 million ba noppi wàccee ko ci division régionale bi. Kilifa yu Union sportive bu Wakam dañoo demoon kalaame ji mbir mi ca kanamu tribunal arbitral sport ajjuma 22 fan ci weeru décembre. Tas di tribunal arbitral sport woolu ci Suisse ñi séq mbir mi, déglu leen ñu wax ba sottal. Démb la tribunal arbitral sport joxe li mu dogal ci mbir mi. Tas li ñu wax moo di Union sportive bu Wakam nañu ko ajji, dugalaat ko ci Ligue 1 bi. 10 millions yi ñu ko alamaan, ñu wàññi ko def ko 100 000, maanaam 500 000 francs CFA. L'Observateur nañu tribunal arbitral sport fi mu sukkandiku mooy nee na bu ñu jël lépp lu xewoon ci stade Demba Diop xëpp ko ci kaw Union sportive bu Wakam. Stade bu màgget ca la, ñàkk ko kaaraange ca la woon. Lii mooy li sabab mbir yi. Équipe Union sportive bu Wakam ñoo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien, seeni mbir nekk ci page 8 bu yéenekaay bi. Journal bi nañu li Fédération Sénégal bu football dogaloon ci Union sportive bu Wakam, tribunal arbitral sport ga ca Lausanne ga ca Suisse taxañ na lépp sànni ca sën ba, jëlaat USO dugalaat ci Ligue 1 bi ñu ko dindee woon. Li dul dañ moo di Sadio Mané dafa taqe ci football. Tubaab bi di Pierre Ménès moo ko wax. Li mu dul faral di def moom Pierre Ménès moom la xëy def ak journal Record. Pierre Ménès waxtaan na lu yaatoo yaatu ak Bakary Cissé ci footballu Sénégal ak footballkati Sénégal yi. Pierre ne guddi yu ñu toll benn footballkatu Sénégal rek la gis ne mën naa suye ca Barcelone, mu di Sadio Mané. Keita Baldé Diao mu ne amul intelligence tactique bu ko mën a may muy footballé ca Barcelone wala ca Real Madrid. Ménès ne bu ma gisee Diao Baldé Keita ak la muy football ca Monaco, déception laa cay amee. Diafra Sakho ak la muy dund ca West Ham ga ca Angleterre, mu ne discrimination di boddu konte ci wàllu xeet moo ko fa sonal, ndax dañu ko dul wax rek, waaye doon nit ku ñuul bëgg football ca Angleterre dara gënu ko metti. Coupe du monde bi ñu jëm ci Russie, Sénégal bu ca góorgóorloo, poule bi mu nekk di poule H bokk kook Pologne, Colombie ak Japon, war na caa mën a génn. Aliou Cissé mi tàggat gaynde Sénégal yi, Pierre Ménès de journaliste yi boo ko xoolee rek da ngay gis ci gëtam entraîneur bu am détermination ak caractère. Borom détermination be caractère bi di Aliou Cissé mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Nee na ci Coupe du monde Russie 2018 bëggoon na caa daje ki équipe yu ca mel ne Brésil, France, Allemagne wala bokk Argentine. Aliou Cissé wax na it ne du toog 2 semaines yoo xam ne du xool kii di Ismaïla Sarr ci lan la nekk. Photo bi nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kay photo président Macky Sall la, ma nga ca sol tenue militaire, wàccee ci hélicoptère bu l'armée bi, ànd ak gaayam di njàpp. Journal bi nañu njiit réew mi taxaw na ci jiitu ci lijjanti la xewoon ci àll ba fa bayot ba. Démb ci ndajam conseil des ministres ma fa la sante takk der yi ak ñi yore kaaraange gi ñu def lépp lu ñu mën, lu ñu am ñu dugal ko ci fexe teg loxo def ko ti ñaawteef yi ak fu ñu mën di nekk ci réew mi. Soleil national nañu nee na it autorisation yi ñuy jox ñenn ñi ñuy dagg àllub Casamance bi nañu ko ajandeegum ba jëmmi jamono. Le Témoin nañu ko yàgg ci njaw di njaw, Macky Sall gàddul na boppam yëf yi, moo bëgg a régleel boppam la woon ci àllub Boffa Bayotte bi. Force de défense et sécurité yi, président de la République nee na leen bu ñu bàyyi dara, bu ñu sàggane dara, nañu ci dem ba jeex ngir jële fi samba boo yiy lëmbe. Témoin tegal ñu ci ne jatu leen fekk na soccet pare, ne l'armée bi xaarul loolee ngir dàq rebelle yi. Terroriste bii di Abu Atem, Libération wax nañu lu bari ci moom. Abu Atem la ñu koy woowee, waaye yéenekaay bi nee nañu Mouhamadou Lamine Diop la tudd, mooy financé ñoom Matar Joxaane. Baayam nañu Libi la demoon. Ba muy dem ci Libi, jihaad moo ko fa yóbbu woon. Ba muy dem dafa yóbbaale jabaram ak doomam ju jigéen. Bëggoon na cee sax boole ci yëf yi benn rakkam, waaye mbir mi sottiwul. Leneen a ngi lool bu sottee ñëpp bëgg naa xam fan lay mujjee. Présidentielle yi 2019 yi, ban candidat ci opposition bi moo mën a gësam Macky Sall? Direct Info nañu moom Idrissa Seck la gis, mooy ki gën a sérieux ci ñu mën a doon adversaire Macky Sall 2019. Bañ na ko ba jegeñaale Khalifa Sall ak ñenn ci libéral yi, ñu bari ci ñoom Idrissa Seck la ñu àndal, moom la ñu bëgg mu doon candidat. Keneen ki ñu doon wax akas néew di Alaaji Malick Gakou, yéenekaay bi nañu coowal yaa ëmbal ak ëmbaloo li ko topp temps yi moo nar a yàq ay mbiram, affaire de mœurs. La Sénégal nañu waaye wax ji des na, ndax kii di Barthélémy Dias nee nañu ñoom amuñu plan B, amuñu plan X, benn candidat rek la ñu am te mooy Khalifa Ababacar Sall. Enquête dina kay nañu Idrissa Seck féewale na liet na yu Khalifa Sall yi. Njiital FSD/BJ di Cheikh Bamba Dièye ni xët mu njëkk L'Observateur, li gën ci opposition bi mooy booloo bokk ànd tànn benn candidat, maanaam candidature unique. Doomu Ndar bi teg ci ne moom noppi na ngir doon candidat 2019. Bu dee Hélène Tine ne ci xët mu njëkk Le Quotidien, maa ngi ko Taxawu Sénégal kenn waxatuy waxam, c'est dépassé. Nañu dépassé politique bi ñu it te ànd ak L'Observateur xoolee la xew ci Mbuur. Ab aaw la jëkkëram takk ñetteel, mu mer sippi mer ma ñaareel ba duma ko duma yu mitti, jël 10 junneem ak portable jëkkër ja yóbbu. L'Observateur nañu waaye mbir ya coûté na ko seer, ndax ca kaso ba la mujj moom aaw bi.